Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, ñoo leen ziar bu baax, di remercier ñu suivre Iso TV. Ñëw nag ci vidéo bi ngir waxtaan ak yéen ak xew-xew jamono, li nga xamante ni moom moo xew fële ci France, mooy caricature bi nga xamante ne ñoo ngi koy def suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ŋàññi, di ko saboté. Mu nekk li nga xamante ne war na metti bépp jullit, waaye war na metti képp ki nga xamante ni yow jàmm bëgg nga ko, képp ki nga xamante ni yow yaa ngi wootee ànd bu rafet ak dëkkuwaay bu rafet fii ci àdduna bi ak foo munti bokk. Mu nekk loo xamante ne ñoo ngi koy mettitlu bu baax. Jot nañ ci sax bind benn article nga xamante ni ngiree tontu Emmanuel Macron mi nga xamante ne moom moo jiite France, jiite ay jullit, ndax France bëri na ñi nga xamante ne ay jullit lañ, te ñoom ci seen devise dafa am ñetti mbir yu am solo lu ñu wax, mooy liberté, égalité ak fraternité. Fraternité mooy daanaka ñu bokk ndey ak baay, wala ñi nga xamante ne ay frère lañ wala yu sœur lañ. Donc man mënuma comprendre république bi nga xamante ne dafa ne liberté, fraternité ak égalité ba pare jug di ŋàññi yonenti bi nga xamante ni tey adduna bi ay millions yonenti boobu moo ngi seen xol. Nga jël yonenti boobu di institution bi nga xamante ne mooy représenter islam, nga jël di ko saboter. Loolu mu nekk li nga xamante ne metti nañu lool. Waaye loolu tontu nañ ci liñ ci tontu ba pare, indi ay waxu maamam, ay maamam yi nga xamante ni ñoom ñoo ko ëppoon xam-xam, gën ko muus, ñoo xamante ni du ñu ay jullit, ñu yëkkati ay seede yu jéggi dayoo, ay seede yu rafet. Yow yaa xam ne Bonaparte la, Bonaparte nga xam ne moo ko ëppoon doole, ëpp ko nguur, ëpp ko alal, ëpp ko xam-xam. Nga jël Alphonse de Lamartine, ñooñu nga xamante ne ay ñoom Hugo, jël nañ ay seede yu rafet di ay France, jël ay seede yu rafet teg ko ci ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Donc moom bu ñëwee di caricature yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yaakaar naa ne loolu du bonne foi, du maandu. Waaw, loolu def lu la neex la, parce que jamono jii, comme ni ñu ko xamee, franc-maçon yi bëri nañ lool, te ñoom ñooy diriger monde bi. Moom moo tax lii duñu jaaxal. Mais fu ma bëgg ñëw moom mooy ñun ñi en tant que jullit, maa ngi wax ci vidéo bi olof parce que je m'adresse aux Sénégalais. Ñun en tant que jullit ñi nga xamante ne ñoo ngi dund fii Sénégal, Yàlla dafa def am nañ ay boroom xam-xam ñi nga xamante ne tey bu fekkente ne dara gaar nañu suñu wàllu diine ak lu mu munti doon, parce que jullit bi lépp li nga xamante ne moo ngi koy def rek, islam wax na ko nan la koy defee. Événement bu mun a ñëw ci kanamam, islam jox na ko tontu, soit mu utiliser ko wala mu bañ ko utiliser. Te yaakaar naa ne ku utiliser tontu islam li nga xamante ne, parce que islam ay principe la, ay texte la li nga xamante ne moo ngi fi, loo xamante ni Yàlla moom moo ko wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko. Ñun bu fekkente ne problème bu mel ni am na, lan moo ci war a doon suñu taxawaay? Mooy lu ñu war a njëkk def d'abord, loolu dama koy insiste, mooy ñun est-ce que xam nañu suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Est-ce que xam nañ ko bu baax? Nañ ko jàng, xam dundam, xam nu mu doon dundee, xam nan mooy comportement, ñu roy ko. Loolu moom moo jiitu, parce que koo xamul munoo ko défendre ni nga ko war a défendre rek. Yonent sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a xam, jàng suñu diine. Loolu c'est un devoir boo xamante ni c'est obligatoire. Ñépp, bépp jullit dafa war a xam yonentam, kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Du ni voilà, bàyyi ba jour gàmmu rek dajale nit ñi ne waaw yonent bi nii, waaye yonent sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a vivre au quotidien, xam moom mooy kan. Loolu premier élément la. Deuxième élément mooy bu fekkente ne événement am na, bu fekkente ne dara am na wala gaar nañu wala loo xamante ni dafa am rapport ak suñu religion ak lu mu munti doon, diina jox nañu ci ay tontu. Am nañu ay boroom xam-xam, nañ dellu ci boroom xam-xam yi, ñu laaj leen lan mooy position islam ci fait bi bu amee, lan mooy position islam bu fekkente ne dañoo ŋàññi suñu yonante bi, ñun ñuy jullit nan lañu war a réagir, lan mooy suñu position. Waaye bu fekkente ne nag da ngay topp sa xel, topp sa xel, topp sa xol, mun nga def, mun nga bëgg def lu baax, fekk li ngay def dafa war ak islam. Nañ ci def très attention. Am nañ ay boroom xam-xam, nañ dellu suñu boroom xam-xam, ñu laaj leen lan mooy position islam bu fekkente ni islam ngàññi nañ ko, luy position islam, ñu bañ a demee suñu xel wala bañ a demee xibna. Bu fekkente ne dellu nañ ci islam, xam position islam, lépp li nga xamante ne def nañ ko dañ koy assumer parce que islam moo ñu ko sant. Loolu laa bëggoon ñu bàyyi ci xel.
Di leen jaajëfal. Yàlla na Yàlla sàmm jullit ñëpp, Yàlla na Yàlla gindi ñi nga xamante ne ñoom ñooy saboté islam. Wallahi dañoo xamul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.